Yi taal bi nag taalub sëñ Adama. Waaw, taal bi taalub sëñ Adama moo jafal taal bi, moo tibbi woon i xal ca Seexul Xadiim, ñëw taal taal bi. May wax ni aw xal nag bu amee ay bokk te am ngelaw, mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Bokki xal matt la ak këriñ. Ab sëriñ ay bokkam mooy ay taalibe. Ku ci am yitte tuuti ci kanam ñu fàtte kala jaboote woon. Moo tax buñ ne sëñ Ndangu, ñu bari seen xel dem ci sëñ Mat Sall, du jàll sax ci sëñ Adama. Loolu ak njàmbaar ma tax. Bu ñuy tudd sëñ Mbay, mbooloo mi di kër kër yi, loolu ak njàmbaar ma tax. Loola nun dañ caa war a jàngee fan lañ jaar ba loola am, nu topp foofu. Bu ma lay wax boroom xaalis, dama naa la barab sàngam la jaar, fii la départ, kees la yoroon, amoon na taabal ngir nga mën koo roy. Waaye moom moom kër sàngam, moom moom magasin sàngam, ngay tàccoo ko xooyu, loolu amalu la njariñ. Moo tax mata bàyyi xel bu baax a baax. Mëneesu la tudd jataay bi te tudduñu sëñ Adama, ndax daa bokk ci ñi samp, bokk ci reeni yoon wi, bokk ci ñi jëkk a ñëw te jënd yëf yi bakkanam, te bakkan lu mu jënd jar na. Ndax yëngu ba amoon ca Birima Kodd ba mu tuubee, Kajoor gépp di yëngut, ndax àtte bu ci Sëñ Tuubaa àtte ba tax ñamu jamono nenteel te ñu yor doole ji di ko woo ngir bëgg a jàmmaarloo ak moom ci position bi mu jël, leetar ba mu bindoon te daxañ ci biir leetar ba waxi Muhammadu Maslama ca leetar boobee, bakkan xajoon na ci, ndax fa mu jëmoon doole nga fa joo xamante ni tëral na bakkan yu bari te mujjut fenn. Te sëñ Aadama la ko sëñ bi jox mu yóbbu ko ci Lat Joor, te bakkan lu mu jënd jar na. Pas-pas boobee ko taxoon a jóg nag ak yitte joojee nga xamante ni moom la àndaloon ba tax dem nga woyof ci moom. Yitte jooj yi nun mooy sunu wàll, mooy sunu wàll. Loolu nag dafa laaj waxtu wu ci nekk nu di ko waxtaane ngir gone yi xam ko, ndax ñu bari dañoo jàpp ni yoon wi ab yëngutu la, te du ab yëngutu. Bokk ci yëngu bi yomb na, waaye xam li xew a jafe. Waaye bokk ci yëngu bi moom yomb na, waaye xam li xew nag moo jafe. Mag ñi dañoo xamoon li xew, moo tax la leen taxoon a jóg dañ koo xam, mu jaral leen lépp, ñu bàyyi lépp dem wuti ko. Te biñ ko amee ñun ñëpp xam nañ ñu am nañ. Moo tax may wax ni fi mu toll nii, kër goo ci dem ñu summi dàll yi ca bunt ba di booxante, ka ñuy booxante ca biir yoonam nekku ci, ña ko lëggéen ci armée la tëdd. Ñooñu kenn waru leen a fàtt. Sunu wéetee war nañ leen a fàttaliku ci waxtaane leen, bu nu wéetee war nañ leen a ñaanal, ndax seenub gent lañ dëkke, seen deret lañ yor, seen teraanga la ñuy tedde, ci seen wërsëg la ñuy faje suñuy soxla. Képp kem ku mu ci man di doon ci ñun, boo tuddee aw turam képp yam ca, kenn du ko xam. Faaw nga ni diwum diw, faaw nga wut adresse boo ca taqal, mooy faaw nga tudd ko, tudd bàyyam, ñu door a xam ki ngay wax. Waaye koo ci tudd aw turam képp yam ca, desu ko xam. Kon ñooñu ñu mat a bàyyi xel lañ, ñu mat di tudd lañ, rawatina njaboot gi nu jaboote, ndax àdduna sun borom nëmmagut mu ràpp. Te bu nu teel te gàttandu sunu njaboot gi saleen li fi seen maam yi bàyyi woon, teg leen ci siraatul mustaqim, tuut ci kanam dana xew loo xamante ni dara neexunu ci te mënta ñàkk. Ndax Sëñ Tuubaa biñ koy laaj ni ko ndaw luñ yarut, dani bu màgget di mag mu xamadi. Mag mu xamadi nag lépp lu yàq moo ko yàq. Te gone yi moom la ñuy def référence, ndax gone yi dañ naan bàyyi diw nee na nangam, wala bàyyi diw laa seen muy def nangam, te bàyyi diw xamut fu muy teg tànkam. Te mag dee su ko yàq.
Ndax wees na ci. Kon ñu gis ni Sëriñ Modou Sall bokk na ci njabootu sëñ Adama, waaye ñaara ko séq, soxna Xari Gay moom sëñ Kàbbu Mori ak sëñ Adama. Li tax ma tudd soxna Xari Gay mooy dama bëgg jigéen ñi jël seen wàll ci waxtaan wi, ndax ndamal jigéen mooy jur doom mu tekki nga dee dem àjjana. Suñ jamono ji nag boo nee tekki dañuy defe ni danga naan sama dooma moom kër gi, wala moo moom magasin bi, wala moo fi gaare wata bi. Loolu sàcc bu raw sax mën na koo am. Tekki mooy jub. Sëñ Tuubaa ak jub la fi indi. Ku jubut jotewu leen dara, te moom ci boppam waxal na ko boppam ni ku jub maay sa baay. Ni ko ngeen fi dégg mu yor sant wi it wax na dëgg saa bokka, waaye lam baax la rek laa bokkale ak moom, la ca des sama yoon nekku ci. Kon loolu tax na jigéen ñi war a gën a góorgóorlu bu baax a baax, te mooy jur doom mu tekki nga dee dem àjjana. Jamono nag daa yàqu, ndax léeg-léeg nga gis taalibe fi mu ne ku ci sukk ci kanamu sëriñam naa ko ñaanal ma ma bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa amuti milliardaire. Sëñ Tuubaa nit ñu jub la am, ñu teg seen tànk ci siraatul mustaqim, ñooñu la Sëñ Tuubaa am. Ndax yow milliardaire bi nga wiise ba jàpp ni milliardaire bu Sëñ Tuubaa, wallahi laasim buñ nangu woon ko mam am ni la kaay ñu soppi la nga doon moom nga lànk, ndax na woo ko ci jikko, na woo ko ci diine. Te bari na alal yoo xam ne nag bu doon ay sëra mënta julli ndax laabut. Waaw, bu doon ay sëra mënta julli, Yàlla seere na ko ndax laabut. Te saa yu tawee nag buntu duus bay jëkk sax buntu jàkka ja. Kon wërsëg bokkut ak li nu tax a jóg, buñ ko jaawale. Suñ borom a koy séddale te ku ko soob la koy jox. La dof ba waxoon rek ni xaalis moom tubaab bee koy liggéey waaye Yàlla koy séddale. Waxi dof la waaye nañ ko seetaat, dara du ko dindi. Tubaab bee koy liggéey de, kayit yi moo koy tamponné ba mu walaabal, waaye Yàlla koy séddale de. Waaw, su ko defee waajur wu jigéen dafay dimbali njaboot, ndax Sëñ Tuubaa daf daan wax ni li fi ne liggéeyum ndey mayewu ko, waaye dee su ko jox ko ndeyam liggéeyu. Moo tax ñu bëgg ñi toll ci biir néegub sëy gën a defarwaat, jàkkalaat seen toogaay, bàyyi xel ki leen Yàlla booleel, ndax bu néeg bi jagut dara mënta jag. Te bari na ñoo xamante ni li leen gàllankoor mooy njaboot ga daa yàqu ba pare ñu door a takk seen digg commencé liggéey. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te njaboot gu yàqu nag mook sayu ga taxaw ma xeeyam, bala nga xam ne mënta sàkket nga samp say xer ba takk say laat, boo tibbee boo ñoddee fi fer ga day dagg. Mooy dañ fi ne ba pare duñ man dara, te fekk la leen dal lépp yow yaa leen ko teg, yow seen waajur wu jigéen. Nit ñi nag li ñuy àtte mooy li nit ñi wax ci la ñuy sukkandiku, waaye duñu àtte ci li borom kër bi wax. Bari na ku nekk ci ëtt di santub jeeg bay waat ne dana fi am lu baax, te gise woo ka ko yar ca biir néeg ba, fekk néeg ba dara jagu ci. Mooy tax li nga wax dara du ci sax. Te liggéeyum ndey bi tax ñuy wax fanweeri weer kepp la, bi nga wanneew lor ba doom ji fer, loolu la doom jooju moom, doom ji ngay boot loolu la moom, laneen jar ca topp jeneen doom ji ca des ko moom. Moo tax suñu doom yi niroowuñ, ndax jigéen ñi léeg-léeg ñu góorgóorlu ba nga ni alhamdulilahi rabbil alamina, tànk yi muy dox de bu delluwul gannaaw am naa yaakaar, waaye day jekki-jekki mel ne aw warax di dellu gannaaw arrière. Ñaari doom yooyu mun ñoo bokk. Moo tax lu sikk ci doom nday xam na ko, fu doom rëqi rek nday xam na ko. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax sëñ Blaat daan wax ni ñaar ñu séq lenn te lu ci sikk ñu jiñ ko ka ca des, kañ koy jiñ war naa góorgóorlu. Te doom lu ci sikk duñ tudd baay ba, ndey ja rek la ñuy tudd. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Am ku taseeg Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ni ko liggéeyam ndey ak ñaanu wàlli lu ci gën. Sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlli bam di ko ñaanal. Liggéeyum ndey nag mooy ndey ju nangu nangu, waaye du kër kër ji ñu nekkee togg lekk fóot say séer ak buub fi ngay toog. Loolu ku ko ci defut sa morom yi jeeg yi ñoo lay xas. Loolu taxul ñuy waxub liggéey.
Nangu la nangu, nangul ki la suñu borom boole. Loolu moo tax mag ñooñi am meññet mu mel nii ñuy waxtaane, faw ñu tudd seen waajur yi jigéen ñi, ndax seenu njàmbaar ak seenu bëgg lu baax ak seenu farlu ci takk seen digg, fas yéene am njaboot gu baax. Parce que njaboot dañ koy préparer. Boo xaaree ba njaboot dab dab la, yow sa njaboot tëna la, mënatoo leen a wàññi. Te mooy li xew léegi, mooy bëgg na ma, bëgg naa ko, sa baay ne la du ci dal, nga ni fo moom lay jël, sa yaay ne la bu ci dugg, nga ni ci lay dugg. Ñaar ñu dëgër bopp, lépp lu ñu fondé, résultat bu baax mënu caa jóge. Te yooyu rek mooy am waxtu wu ci nekk. Moo tax ñuy wax ni dafa am benn xakim boo xam ne daa am ku ko indil doomam, ni ko kii laa bëgg nga yaral ma ko, ndax daal sa jikko neex na ma, dama bëgg nga yaral ma sama doom ji. Mu ni ko kii yar ko weesu na, te boobu 7 at lay toll ci dal jàng. Mu amaat doom mu fer rek, mu boole kook lay tàyyi, dikk ni ko kii laa bëgg nga dimbali ma ci, kii moom bu ma ci wax dara. Mu ni ko kii tam yar ko weesu na. Kooku nag ni ko yaa ngi may bëgg a jaaxal, andi naa fi ku toll ci dal jàng, nga ni ma yar ko weesu na. Ma indi koo xam ne bis bi mu feree del seegul, nga ni ma yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la ko, danga ma ko waroon wax ma tànnal la ndey ja. Ci tànn waajur wu jigéen la ñu tàmbalee yarub doom. Boo ci xasee échec, sa njaboot mënatu la mel ni nga bëgg. Loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Moo tax góor day toog wéet, analyser, xool ba xam gan njaboot laa bëgg, ma xool njaboot googu yi ma bëgg ci ban néeg laa ko mën a amee, tàmbale nag samay bokk jëm ci biti. Bokk yi mooy kër ndey, kër baay. Bitti gi mooy xame ju yàgg joo xam ne doo leen laaj te duñ la laaj. Waaye benn ba ci des moom baaxul, muy jël jigéen ba pare wëlbatiku doonub géwalam, mooy takk koo xamante ni say bokk yépp yow mennum yow yaa ko ci xam. Saa yu ngeen dajee ci ndaje bu mel ni présentation ngay féetewoo ba keroog ngay dem, ndax boo noppee kenn du ko xam. Kon foofu yi lañu ko jëlee, mooy ci néegum ngor ak diine ci la bàyyi ko. Nga gis ni lu am solo la. Noonu góor di tànn it, jigéen noonu lay tànnee. Ñi ma bëgg mu doon sama baay doom kan la, yan qualité moo war a ne ci moom. Moo tax wolof yi daan wax ni képp ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur, amul sax werante. Ñu wax ni moom mi ngi feeñ ci 1890. Mat Sàll boobu la feeñ, Daaru Sàllit la feeñee. Ñu taxawu ko nag ginnaaw buñ ko wutalee ay waajur. Loolu doom mënulu ko boppam, ay waajur ñoo koy defal doom. Fexe ba sa doom kenn mënu koo xas ci pénc mi, loolu waajur a koy def, doom mënu ko. Loolu la ko ay waajuram defal, waaye ñu taxawu ko nag ci mu jàng, mu jàngee Alxuraan siin lay kën suñ Mor Warxa. Loolu itam daf ni fàttali ni nun am nañ responsabilité ci suñ doom yi, te nun dañoo démissionné fi mu toll nii, yaratun, dañuy yafal, élevé la ñuy def, mel ni ko yor ganaar yi rek di xont ko kii këpp këppal, di jox ay vaccin ngir mu wér, waaye yar moom defatun. Ndax barab yi ñu am nga xam ne mooy suñ barab yarukaay, barab yëpp max gi dugg na ci. Moo xam daaray Alxuraan yi ñu moomal suñ bopp la mu doon cosaan, wala daaray tërbiye yi, moo xam école yi la ba université yi. Li fay xew ñun ñëpp bokk nañ ko xam, te loolu yi fay xew ñooñu yi fay génne boo ëllëgee noonu jiite. Moo tax ñun la am réew bu yàqu ca bopp ba lay tàmbalee, moo ko jën a yem, aw jën bu yàqu ca bopp ba lay tàmbalee. Nga gis ni kon nit la koo xamante ne ni taxawu nañ ko ci wutal ko waajur yu baax, taxawu ko itam ci am njàngam akub yaram ba mu bind ñaari kaamil. Muy doon na baayam te baayam di dund, doon ak donn nag bokkul. Loolu itam mat naa bàyyi xel, doon ak donn bokkut. Moom doon na waajuram, nit mën naa doon waajuram ñu bokk di dund ci kaw suuf, waaye doon moom gannaaw bakkanam lay doon. Nit nag mën naa doon waajuram, te loolu itam Sëñ Tuubaa daf ci doon jox misaal lenn ci doomi kilifa yi, ni leen na ngeen doon seeni waajur te bañ a doon seeni waajur, na ngeen ko doon te bañ koo doon. Daal ni leen xam ngeen li ma wax nu mu demee.
Mu ne leen daa xam xaafisul Qur'an bu nekk ci ab dëkk, man alquran lool te bëgg ko. Bi mu demee ba màggat, daa defarlu ak tëgët, takk ko ci mu tiim lal bu ndaw bi mu tëdd, mu jël kaamilu alquran ba teg ci. Saa yu kaamilu alquran nekkee ci xelam, day yóotu rek wàcce, jàng li muy jàng, dajalewaat ko, ajaat ko. Bi Yàlla dogalee mu génn àdduna, waa dëkk bi daje. Ñi ko mujj a xam dañ ñu amul doom, ndax xamuñu doomam, te Yàlla benn doom la ko dénk. Ñi ko jëkkoon a xam ci ak njëlbéenam xam nañ am na doom, waaye Sëñ Tuubaa nee na doom ja mbërum làmb la. Kon wute na ak baayam. Nee na ci dëkk yi ko wër lañ koy seet ba fekk ko ci dëkk mu summi ko di bëgg a bëre. Ñu ne ko sa waajur daa génn àdduna, ñu bëgg nga dellu si ca kër ga. Sëñ bi nee na mu sol mbubbam ànd ak ñoom. Ba mu ñëwee toog ca lal ba baayam daan toog, Sëñ Tuubaa nee na kooko donn na baayam, ndax toog na ca lal ba baayam daan toog, bu solee mbubbam mu jot ko, bu solee dàll baay ba mu jot, kon donn na baayam. Waaye sëñ bi nee na da doon fudd nag, loxo ba dal ca tëgét ga, kaamil ba tasaaroo. Mag ñi jox ko ni ko lijjanti ko, xamul kayit wu ci ànd ak morom ja. Mu ni kooko donn na baayam waaye doonut baayam, donn na ko waaye doonut. Yooyu yii nag nun dañ cee war a am ab liggéey buñ ci liggéey, ndax ndono li ñu yor amut ndono lu gën a foor lu ñu bàyyil doomu aadama yuy dox ci kaw suuf lu ëpp lii nu fi mag ñi bàyyi. Te yoon wii ma gis ñu jaar ko, bu fekkente ni wëññu ko wuñ, loolu yi daloon góor googu yi dana nu dal. Moo tax mu bata bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax nga gis ni kii waajuram taxawu nañ ko ba mu bind ñaari kaamil. Ñu gis ni itam ni yar bi ci gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare mel ni boo ni melee rek ba pare nekk ak njaboot gi ci biir kër gi, la leen di wëlbati ba nga suub leen, lu yomb lay doon. Moo tax nga gis ni sëriñ bi ni sëñ Aadama mel noonu la njaboot gi mel, doonte teel na fee bàyyi ko sax, waaye taxawaay bi ci boppam moo mat, ndax taxawu na leen ñu jàng, taxawu na leen tam ñu liggéey. Ndax sëñ bi ci fàggu barab bu mu mën a liggéey, jaar na àndulay, jaar na ndànd, waaye barab yi xat ci moom ak ni mu bëgg a liggéey. Muy jaboot day nangoo liggéey, ndax Sëñ Tuubaa daf daan wax ne na ngeen moytu ndimbalul koo xam ne su leen dimbalee seen ngor dana ci des wala seen diine, te looloo ko jafe fi mu toll nii ak a jafe. Mag ñi loolu lañ doon bañ, moo taxoon ñun noonu àll bi bëgg a yar seenu njaboot, bëgg leen a tàggat ci liggéey, moo taxoon ñuy wuti barab yu yaatu, te suñ borom defal na leen ci ndam nag. Ndax damay wax ne la wagg ya ruujoon ba léegi borom tracteur yi mënuñu koo bay, la naaru góor yi doon ràmbal borom pasero yi fi mu doon nii mënaguñ koo dajal. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk la fi seen maam bàyyee ci suuf, am na foo xam ne sa tànk tegeegu fa, te ñoom ay wagg dong ko doon gor ak jaas yi. Liñ fi bàyyi ci suuf ñun ñëpp ci lañ bokk dëkk, te teewul ba am na luy booy boole kook di ci liggéey. Te ñoom barab bi liggéeyukaay lañ ko defoon rek, te xamoon nañu nag àdduna du kër, waaye bëggoon a sàmm seen ngor, sàmm seen diine, moo tax ñu futti ko woon ci liggéey. Nga gis ni itam mag ñi seenu jaxasoo ak seen wallarante ak seen yéenante, kenn ku ci nekk nimse sa morom jiitu la, gën la, nga koy seereel ba tax boo gisee barabu liggéeyukaay da ngay nimse mu ñëw foofa ngir la nga fay amee yéene nga ko. Moo taxoon sëñ Mandumbe woo ko xàbbaan mu fekki ko foofa ci Jolofeet ngir yaatal ab liggéeyam. Nga gis ni sëñ Modou bi mu jàngee ba pare ab bind ñaari kaamil, bàyyee benn bi sëriñ ba ko doon jàngal, yóot benn bi bàyyam. Loolu itam dafa bokk ci ñi tax téere bi man fee sax. Dëgg la, imprimante yi bari na léegi, imprimerie yi bari na, li ñuy mool ci téere ñoo gën a gaaw, waaye teewul rek cosaan li fi mag ñi bàyyi woon ñu sàmmale ko.
Ndax daa bokk ci suñ doon. Am na naar bu mos a toog ci Sëñ Tuubaa, dégg ñenn ci dongo yi di jàng alxuraan, làmmiñu ajam yi tax maxaarijul xuruuf bi mënta génn. Naar bi wax Sëñ Tuubaa ni ko ni nga déggee arab ak ni nga mëne alxuraan ak sa taalibe bi ni ñuy jàngee alxuraan. Sëñ Tuubaa ni ko ñii awma seenu pay, ñoo ma téyel téere bi ba ma mën ko fee fekk. Waaw, awma seenu pay. Nga gis ni loolu itam dafa taxoon sëñ Adama ni mu daan dundee mooy bu nawet bi jàllee, li mu am lépp da koy boole ak li ko taalibe yi jox, yot ko Sëñ Tuubaa. Ñoom benn sottiwukaay lañ amoon muy sëriñ bi, ndax liñ bëggoon foofa la ne, te xamoon nañ la ko fay jëlee, te ka ko yoroon yéene na leen ko. Sëñ Tuubaa rek laa fi gis ko defar doomam, defar doomi jàmbur képp. Ni Sëñ Tuubaa def doomi jàmbur yi ñëwoon fi moom, gisuma keneen ku ko def doomi jàmbur. Tax na waxtu wu ci nekk dañuy yaale ñiy dem, bu ñuy wàññi ko tasanteeg ñiy demaat. Ñu ni sëñ Madou waxoon na ko ni ko dama bëgg siyaare ji sëriñ bi, waajur wa itam nangul ko ko, ndax li tax sëñ Mat Sàll mel ni mu mel mooy bu ko sëñ Aadama jurul woon ni mu am cër bi mu am, ndax fa sëñ Aadama tibbee fa la tibbee, mooy daa dem muritu ji sëñ Tuubaa. Loolu itam daf cee mat a bàyyi xel, da cee bari ci mag ñi ñoo xamante ne nii seeni taaw gënuñu leen, lañ yor seen cëru bopp la, mooy fa seen bàyyi jële da leen faa delloowaat ñu amub cër. Dem goog yi mu doon mu àndoon ak mag ña dem bañ joxe seen addiye ba pare, ndax bàyyam dañu ko amoo addiye, mu ni ko am, mu ni ko Sëñ Tuubaa lu ko waay jox alxuraan ko gënal, lu ko waay mën a jox rek alxuraan ko gënal. Kaamil bi nga fi indi woon mi ngi fi, mu jël kaamil ba ànd ak mag ña, bañ demee siyaare ba pare ba joxe addiye ji leen sëñ Aadama jox, la door a génne ab kaamilam jox sëriñ. Sëriñ jox téye gi mu téye alxuraan, suñ borom mag ko may lu ca nekk xam na ko, moo tax mun ko sa kaamil bi wow na koŋ, mooy mbind mi tege na ci yoon, maska yi lépp tege na ci yoon, araf yi ñëw na. Ñu ko waaye day na nga xam ni sa waajur wa lu mu am liggéey ko may. Bokk yi ku ñaan ñàkk boo jëndee yaa moom. Baat boobu yi ko Sëñ Tuubaa wax ñu lum na ko, baat boobu itam nun dama bëgg nu bàyyi ko xel noonu bun ni mukk fekk nu fi Sëñ Tuubaa. Kenn ku ci nekk fi nga dabe caawa gi rek ci nga mën a ànd ci coggal gi. Te sëñ Bay Falloo Njaay daa toog mag ñi di waxtaan ba tudd Cheikh Ibra Fall ak njàmbaar gi. Sëñ Bay Falloo lam ci duggee dañ leen ah course boo fekkewu de mënoo caa jël pee moom, ndax xam na ni moom course boobu moom fekkewu, waaye da caa teg baat bu am solo, dañu ay Babacar di course bii mu fekkee bii bëggu ci deuxième. Noonu nan def course bii muy sunu course. Bu ni nettali mag ñi dañoo bëgg nu am jom, moo tax nu ni ko nettali, waaye du nettali rek ngir ñu ni eskay wala yeneen baat yi ñu cay teg, déedéet, dañoo bëgg nu am jom, da ko bëgg nu am jom ci jéem leen a dab. Nga gis ni loolu yi ku sëñ bi wax tax na ba ñam àndaloon ba ñuy wàññi ko, moom daa ànd ak ñoom bañ génn, mu ni leen su ngeen demee wax leen sama baay ni ko damay toog fii fi sëriñ. Loolu mooy sababu toogam ñëw ci sëñ bi xamal ko ni ko damay toog, sëñ bi ni xamal ko ni ko lii fi ne jébbalu moo koy maye. Jébbalu nag mooy wutal sa bopp kilifa. Ak taalibe ak njaam bokkuñu, dañoo niroo waaye bokkuñu. Ak taalibe suwaa la, ak njaam force la. Te nun sëñ bi jàppunu ci xare, jëndunu donnunu ci menn maam, noo ko xool mu doy nu, nu jox ko suñu bopp. Moo tax mu joxe boppam, mu boole ko sëñ Balla Fally ni ko saa yu xëyee ne xëy si ci kër gi, li ñuy def ci kër gi mu ànd. Bokkoon na ci ñi daan root ca ndaaya, te ndaaya ay ndaa la woon yoo xamante ni sëñ bi da ko wutaloon kees goo xamante ni bés bi set danañ ko root, te saa yuñ ko rootee bu subaa bu ñuy rootaat duñ ko fekk dara. Su fekkee am na ndaalu cay des mooy loo xamante ni gone yi kenn tànk na ca naan, loolu ndaa moom duñ ko lal.
Moom bokkoon na ca. Nga gis ni bi ko sëriñ bi yeewee sorewut ak bi sëriñ bi ñibbi Tuuba, sëñ Adama itam ak wére di dab ko, sëriñ bi jëlilu ko indi ko njaareem, yóbbu ko ko sëñ Balla Fally ngir yaram wu jagadi. Waaye wax Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko demal seeti sa baay Adama, demal seeti sa baay Adama. Baat boobu itam bëgg naa ñu bàyyi ko xel, ndax yoon wi dafa mel ni lépp dolliku na, koom meeg barke bi lépp dolliku na, waaye ab yar moom daa dellu gannaaw, ab yar daa dellu gannaaw. Ndax sëñ bi bi mu koy wax demal seeti sa baay Adama, magi taalibe yi ne ci biir kër yi nañ leen bàyyi xel. Mag moo xam ne mook sa baay àndoon, mag moo xam ne mook sa maama àndoon, mag moo xamante ni moo mag sa baay, ba pare boo koy woo di ko sàllalu, di ko wan di ko ab taalibe dong nga fi, doo fi dara, loolu bokkul ci discipline. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ku ci nekk daa am ab cër boo xamante ni suñ borom moo ko cërale, ñu war koo bàyyi xel. Moo tax mu ni ko demal seeti. Waaye ba mu ñëwee seet ko itam, ba mu del see sëñ bi daa ko wax ni ko kee de dafa mel ni waxatul ak waa àdduna, mooy suñ borom dogal na ni kii moom du koy wàññi. Waaye sëriñ bi ni ko demal nga fasanteeg moom wala koo xam ne takk nay bagaasam bay dem bëgg dem bar sàq, ñun la demal fasanteeg moom wala, loolu mooy daraa nga fa. Dara joojee fa nekk nag da ngeen ko war a exploiter, jariñoo ko, mooy xam li ko mayoon ngeen takk seen ndigg fexe am ci lool. Wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard, lii jariñ nit ñi kenn du ko yóbbaale, fii lañ koy bàyyi. Te Sëñ Tuubaa daana wax ni rus na maa def ci barab dara di ko fa jëlewaat. Nee na su demoon ba kenn ku bokk ci njaboot ga desu fa sax, te ka mag ci taalibe yi ci laa koy def, waaye du ma ko fa jëlewaat. Kon cër baa ngi fi, kenn ku nekk ci ñun war a laxasaayu takkaat sa ndigg fas yéene doon suñ am sëñ Aadama ca pas-pas ba ak yitte ju kawe ja ak mbaax ga ak nangoo liggéey ga ak yaatu ga ak tab ga ak nangu gaa yiire ak ñeme njaboot ga. Loolu buñ ko defee suñ kër yi dana màgg, dana màgg, dana barkeel. Nga gis ni loolu sëñ Moussa bi mu dellusiwaatee nuyoowaat sëñ Adama da ko wax ni ko yow de daa mel ni da ngaa demoon dellusiwaat. Mu ni ko waaye ko baax ki de moo waxoon ne mën naa ñëw fasante ak yow wala. Mu ni ko nangul naa la ko. Ba pare nag ni ko waaye sama njaboot Mouhamadou Moussa ëllëg yamul xeeb yow laa koy laaj. Kon njabootuk sëñ Adama ndénkaan lañ ci Cheikh Mouhamadou Moussa, ndénkaan lañ. Ab sàmm nag ñaari raa lañ koy bindal, su ko remplir bu ñëwee des na ko fay, bu ko remplirut sanction la ñuy def, mooy bu mu réer bu mu róor, bu mu réer bu mu róor. Yooyu nag sëñ Moussa da cee waxoon loo xamante ni kenn ku nekk ci ñun yaa koy fas yéene féete foofu. Daa am taalibe bi bu ñëw ni wax sëñ Moussa ni ko dama laa yërëm. Sëñ Moussa ni ko loo ma yërëm? Mu ni ko ah xanaa at yu néew yeeg teel a dem ak sëñ beeg jafe-jafe jamono ji. Sëñ Moussa ni ko loo may dimbale ci yan bi, ginnaaw yan bi daal di sew, loo ma ciy dimbale? Kooku gag mënu ko wax dara. Sëñ Moussa ni ko dénk naa la sa bopp, téyel ma sa bopp, bu ko ñëpp defee yan bi dana woyof. Téyel ma sa bopp rek. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk fara fexe ba téyel sa bopp sëriñ bi ci ndigal ak tere ak fàttali tege ci yoon. Suñ ko defee mag ñi dana nu gàttandoo. Mu door a del siwaat ci sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko noonu dem nga ba ñëw? Mu ni ko waaw. Mu ni ko waaye moom day nangul na ma ko lay, waaye nee na ak njabootam man la koy laaj bu ëllëgee yemal xiyam. Sëñ Tuubaa ni ko mu Muusaa, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko njabootu aadama bu ëllëgee yow laa koy laaj, bu ëllëgee yow laa koy laaj. Kon aw sas la boo xamante ne ni kenn ku nekk ci ñun war naa dugg ci ab noppam ba mu xam fu muy teg tànkam. Sëñ Moussa day waxoon na ni sëñ Bàmba mu jub, dégg naa ngërëmam ay yoon, waaye juba ma doy jub. Laa yadru ko man dal la isax te daytu. Soo jubee lu dëng sa yoon nekku ci, waaye boo xasee dëng nag lépp lu daar booy boo nga daw te xam ne sa kaw la jëm. Te moom foofii rek la teg tànkam.
Loolu moo tax bi Yàlla dogalee sëñ Adama wàcc ab liggéey, njaboot gi ànd ak sëñ Moussa. Kon ànd nañ ab diir te sëñ Tuubaa ne fi, te teewut booba sëñ Tuubaa seen sëriñ, moom lañ jox seen bopp, waaye sëñ Moussa lañ leen di laaj. Looloo tax gannaaw sëriñ bi mu bokk ci magi taalibe yi ànd ak Cheikh Mouhamadou Moustapha di doxe itam nag waajur wa daan doxe rek, muy buñ wootee nga wuy si, buñ laajee nga joxe, boo amut toog dégloo. Lii rek la: buñ wootee nga ñëw, buñ laajee nga joxe, boo amut toog dégloo. Nga gis ni bi sëñ Adama wàccee itam am na ko ko mag ci njaboot gi, waaye dañu ko demal maslaa ji ak bokk yi te del siwaat. Loolu mooy ñoom ñoo war a doon xer yi tawu kër sëñ Adama, ñoo ko war a taxaw ci dundal ko ak sàmm ndono. Ba bi sëñ bi ñibbee Tuuba, mu laxasaayu ànd ak sëñ Moussa. Sëñ Modou itam yitteem mooy li ko fi sëñ Tuuba bàyyeel, te mooy jumaa ji, muy jumaa ji ci penc mi, ak njaboot gi, muy taalibe yi ak doomi boppam yi mu fi bàyyi. Loolu mooy yoon wi. Sëñ Moussa foofu la jëme ab liggéey, waaye li ko ci gën a ñor nga xamante moom la song muy jumaa ji, ndax sëñ Tuubaa da ko waxoon ni ko sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Sëñ Moussa, sëñ Tuubaa waxoon na ni ko lu weesu tey bul waxateeg man ci mbirum jumaa ji, lépp loolu sam xel may ci luy tax jumaa ji am, am nga ci ndigal, muy defal naa la sam xel muy sa ndigal. Ba gis nañ sëñ Moussa coono yi mu daj yi taxawal jumaay Tuubaa, jumaa ji taxaw nii, bu du woon sëñ Tuubaa, bu du woon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, mook aw yaral ñoo yem, mooy xiir wu dem ba bëgg a taw ngelaw lu yóbbu, waaye bakkanam la ci teg ngir naal wi taxaw. Tubaab yi teg ko ci yu metti, muy raay, ab raay, aw yoon woo xam ne jumaa dong nga ko tax a jóg, du yoon wu ñuy voyager, du yoon wu ñuy collecté gerte, du yoonu commercial, yoonu tabax néegub Yàlla la, muy raay bi diggante Jurbel Tuuba. Te dañ ko ko doon gàllankoore, waaye ginnaaw bu yoon wi paree ba jumaa ji tàmbali, sëñ Moussa wax na sëñ Ablaye Diop lew na ni ko xoolal ma ci sànce bi lu fi nekk loo xam ne oto mënu koo indi. Mu wër wër ni ko wax dëgg Yàlla gisuma fi loo xamante ne ni seen oto yi mënu ko fee indi. Sëñ Moussa ni ko dañ ma ko bëggoon a gàllankoore rek de, waaye lu fi oto mënta indi amul. Tubaab yi fu ne ci biir réew mi tabax nañ fa, yóbbu nañ fa ciment, yóbbu fa suuf, tabax fa tabax yu kawe, te yoonu saxaar ñëwu fa. Kon gàllankoor la. Waaye sëñ Moussa daa wax ne ñoom day sax buñ ma waxoon ne ma da ngay solo ji soldaar diggante dat sàngam ba dat sàngam ndax ma am yoonu saxaar ngir liggéeyal sëñ Tuubaa bi taxaw, ma dem solo ji soldaar ndax liggéeyal sëñ Bamba jaral na ma ko. Moo tax bi liggéey jumaa ji taxawee nag ci la gën a yaatal tool àllarba yi. Tool àllarba bi fi sëñ Tuubaa dene, sëñ Moussa dugub la koy bay, ndax boobu dund la soxla bu dem kër sëñ Tuubaa. Waaye ginnaaw boo xamante sëñ bi ñibbi si na Tuubaa, la soppi tool àllarba yi def ko gerte, ñu di ko jaay di ko indi ci jumaa ji. Tax mag ñi kenn ku ci nekk farlu ca fa nga nekk sos fa toolub àllarba mu jëm. Sëñ Modou ne leen nag tool yooyu bu ngeen ko sosee, képp koo xamante ni sooy dem àjjana bëgg ko bàyyi gannaaw, bu ngeen di dem ca tool bu ko fu bàyyi. Dem bañ leen ko yor ñaari doom, kenn ki ñu wàcce ko muy raam ci tool bi, ki ci des ñu boot ko wàccut. Kiy raam ci tool bi rawe na morom ji loo xam ba àdduna tukki mënatu koo dab. Bi jaayam sànce jumaa ji tàmbalee nag ba liggéey bi démarré, Layti Njaay maître maçon bi wax sëñ Moussa ni ko dama bëgg nga wutal ma ay góor yoo xamante ni bu ciment bi tooyatee duñ fi jóge te ciment bi jeexul, ndax ciment du tooy ñaari yoon de, ndax booba ñu ci bari ak mën a yem bu ñuy sonn rek di rocc ciment bi day dem ba guddi ñuy taal ay làmp di niit. Sëñ Moussa woo sëñ Mat Sàll ni ko wutal ma 13. Sëñ Mat Sàll bind boppam ca bopp liste ba, door a indi ñi ci la. Sëñ Munjaay Asan ma nga ca woon ca liste ba, sëñ Mor Fall Bayti ma nga woon ca liste ba, sëñ Cheikh Diop Jàkkeer ma nga woon ci liste ba, Modou Diop Ilias, Cheikh Seck Rab, Maam Adama Guèye Njaxat Teen ab groupe lañ, sëñ Mor Diop Ndaama ab groupe lañ, Modou Kébé Samb, ñooñu ñëpp ay ab groupe lañ, mu bind leen. Nga xam ni gamaat bi bu ñu gaasee ciment bi, bu ñu dëree duñ fa jóg te ciment bi jeexul. Loolu ak njàmbaar la, aw fit la, doole la. Ndax Sëñ Tuubaa dani banaa liyal baaxi binaa an raaxiya bi xëyri haddimin lil jinaani raaxiya, binaa an baaxiya bi xëyri haddimin lil jinaani raaxiya. Suñ borom bind tabaxal na ma tabax boo xam ne du màbb, te ba àjjana nee na danañ ko indi taaj ko ci penc ma. Ña doon gaase ciment ba buñ taxawalee tabax ba ca penc ma, ñoom seen xol dana set, ndax xam nañ lebal nañ ko am pay. Te diir bi fi Sëñ Muusaa di nekk moom gamaat bi moom ñoom ñoo ko gérer, lu fa tooy ci ciment ñoo ko gaase, lu fa aju ci ciment ñoo ko fa def. Te naal waa nga ne benn tubaab dani murid yi ñàkkuñu xaalis, parce que murid bi gën a néew alal 1 milliard la am. Moom loolu la wax, nee na murid bi gën a néew alal 1 milliard la am. Ñu ne ko foo ko teg li ngay wax nii? Mu ni waaw, parce que jumaa ji fi mu ne nii murid boo ni woon kaay ñu jox la 1 milliard te nga génn ci jumaa ji sa yoon deetu ci nekk, mu lànk. Mu ni kooku xaalis jaaxalu donte defoo ci dërëm it fi mu doon nii rek, buñ jogoon ci baas bi kenn ñoo xam ni wóor nañ la caaxaanu, waaye buñ la joxee nga génn ci sa yoon deetu ñu ne nga lànk. Loolu ña ko tabax mat nañoo bàyyi xel bu baax a baax, te góor gi ca la bokkoon, ca la jeexal dooleem, te taxul nag mu tekki laxasaayam, taxul mu tekki laxasaayam. Yóbbaale woon mbokkam mi ñu tudde bis bi muy sëñ Mbay, yóbbaale ko foofu. Mooy li mu am yéene na ko, li mu am yéene na ko, moo tax mu yóbbaale ko fa mu ko jëlee ngir mu am. Waaye du toogal am bu ma amee ñëw sedd la, déedéet, ko yóbbaale. Looloo tax bi sëñ Bay del see itam moom yamaat ci moom, def ko muy kilifaam, mu jox ko léppam, bàyyee ko boppam. Te bokk yi jiitu li muy neex neex, li muy metti metti, toppee ko gën a metti. Jiitu li muy metti metti, toppee ko gën a metti, parce que booy toppee da ngay effacer sa bopp, doo am. Booy toppee da ngay effacer sa bopp, yow amatoo, sa kilifa rek mu am. Te kilifa lu am solo la, deesu ko gannaawal mukk di am ndam. Sëñ Moussa dafa daan wax ni li fekk yaa ngi yenn sa kilifa di ko wane, yaa ngi gën a fés, ñu la gën a xam. Waaye li fekk yaa ngi waaftu ngir daaneel sa kilifa, yow bu yàggee yaay sóolu, ndax sa kilifa moom mi ngi sa kaw ba pare, ci say wagg la toog. Léegi booy samp say tànk di leen wan naa leen sama kilifa gaa ngi, nit ñi dañ lay gisaale, da ngay siiw. Gisoo ñuy publicité niñ siiwee, léeg-léeg ñoo gën a siiw marchandise mi ñuy publicité. Mooy da ngaa yennu sa kilifa di ko publicité. Gisoo sëñ Tuubaa fi mu ne lim bind lépp yonent bi rek la ñuy wan, sama waa jaa ngi nii, nii la mel, nii la mel. Waaye nun daa mel ni sëñ Tuubaa mi moo gën a yéeme ci ñun lim nii wan, gisaguñ sax lim nii wan. Loolu la kii sëñ Mbay mii seqoon ak sëñ Modou, mooy da koo def muy kilifaam, te doon nag lu mu gëm, du tirikaas de. Gone yi léegi kuñ la ci yaay sama kilifa, booy ba nga xam ni daal lëj, bu lëjee daal dafay ñëw timis wala suba teel ne la man yow sama kilifa nangam ak naa, boo ko lijjantee nga koy gëj a gisaat. Boo waxee man la xam nga jamono ji dafa kii dem beeg dikk bi yooyu moom moo ma sànq sax, waaye toujours sama xel a ngi ci yow. Waaye bu lëjee moom fajar teel la lay foog wala timis, nangu am kilifa. Moom nag daa nangoon ko yilif. Te lii sëñ Mouhamadul Muntaxa daan wax loolu la seq kilifaam. Sëñ Muntaxa daan ni sama kilifa dama koy bàyyee ak boppam, bàyyee ko ak sama bopp. Dama koy bàyyee ak boppam, bàyyee ko ak sama bopp. Loolu la muy tekki mooy kilifaam da koo doy. Noonu ak doyloonte moo amatut, moo amatut. Dañuy tricher nii rek. Léeg-léeg gis koo xamante naa la diwee sama kilifa, waaye bu ngeen wéetee mu saaga ko, waaw, wala mu wax ko lu bon, waaw, ba pare bu ngeen àndee mu foog ko mbaxanaa mu sukk raab, da nga naan kii moom mooy kan kan. Ñun ñëpp xam nañ jamono ji ni mu tëdd. Moom nag loolu dalu ko woon, ndax la tax bu xëyee këram fajar ba julli ca jàkka ja faaw mu dem nuy ji ko, te amoon na ndékki waaye dana fa lay ndékkee ji, xeebul njëlam de, waaye daan nim see gis kilifaam, ndax daa am lu bari lu mu koy dolli.
Sëñ Bay it balaa jàpp loxoom ci añ da ko wooyi, xam na ni am na njël, wóor na ko ni njëlam li dàqul njëlam le, waaye da koy xamal ni ko dana war a bokk. Loolu ñi leen entouré ci taalibe yi dañuy xam ni ñii benn lañ, dañuy xam ni ñii benn lañ. Te fi mu toll nii bi ñu bàyyee loolu gis nañ jafe-jafe bi mu nu jural. Bu kenn ku nekk toogee ci barkeem, toog sa njaboot wër la, lañ gis fi siir yi am di am. Te lu bari nun la, nun ñii wuyoo ay taalibe, lu xar ci kër yi nuna. Sëñ Mbàkke Soxna Lo daana ko wax, daana wax ni ki ñëw jox la boppam, jox la njabootam, di la liggéeyal, néew na mu wéet ak yow wax la dara te gëmoo ko. Waaye nee na ñi ci ëpp waxuñu dëgg. Waaw, ñi ci ëpp waxuñu dëgg. Léeg-léeg taalibe bi sukk ci yow wax a wax ba jooy, te Yàlla seere na li muy wax dara du ci dëgg. Boo ko toppee rek mu trompé la. Te kilifa yi dañoo war a ànd doon benn dànk ngir jëmmal kër gi ak suuxat ko. Loolu mooy tax kër gi dem. Waaye bu kenn ku ne jàppee ni man mënuma cee ñàkk, maay nangam, maay nangam, kër gi du dem. Te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Benn waay seen baay day daa nekk ci wàccaay, dénk leen. Seen baay ñeenti jaam dong la am, te moom ñetti doom la am, ñetti doom yu góor la am, waaye ñeenti jaam la am ci alali àdduna. Mu ni leen ci jaam yi dama bëgg bu ma fi jógee yéen ñëpp na ku ne am ñaari jaam. Te ñoom ñeent la, ñoom ñett lañ, te ñeenti jaam a fi nekk. Mun leen na ku ne am ñaari jaam. Bi mu faatoo ñu jaaxle nuñ koy séddalee, ndax ñett lañ te ñeenti jaam a fi ne, te bàyyi na leen ku ne na am ñaar. Mënuñu koo séddale. Ka ci gën a néewi at ni leen mën naa koo séddale, nga xam ne mooy caatum góor gi, ni leen mën naa koo séddale, mu ñu koy toppal fële lii nga xam ne noonu xalaat nañ ci xalaat, xamuñu nuñ koy def, nga mun leen man mën naa ko. Ñu ni ko baax na, jëlal séddale. Mu daal di jël ñaari jaam moomale ko boppam, jël ñaar jox rakkam ji topp, magam jëm topp ci moom, mu des seen taawu baay, mu takk buum ci baatam, takk buum ci baatum magam, jébbal seen mag ni ko yow nooy say jaam. Kër yi noonu rek la war dox, noonu képp la war dox, te noonu yi rek lañ ànde woon. Moo tax bi fi sëñ Mat Sall nekkee, nga xam ne mi ngi sañcaat dëkk bi, ndax dëkk bi moom gannaaw sëñ Adama lu ci bari demoon na. Taxawaayu sëñ Modou ak njàmbaaram ak not gum nat bakkanam ba man fee toog, moo tax li fi nekk taxawaat ba ñu bari boo nee sëñ Dangu, sëñ Mat Sall lañ jàpp ni moom ngay wax. Waaye bi mu ñëwee suuf si, baatub suuf si sëñ Bay la ko jox, mooy wóolu gi ak def ga ni boppam. Baatub dëkk bi it moom la ko jox, ba pare di diisoog moom. Ndax li ñuy jaawale mooy mag moom amul, mag jiitu moo am. Wala fa yàq yi fi naan mag moom, li nga moom sañ nga ko maye, sañ nga ko bàyyi mu yàqu, sañ nga ko wacc te kenn du la wax dara ndax sa alal la. Waaye mag jiitu la. Ginnaaw da nga mag jiitu nag, léeg-léeg da ngay wëlbati ko jàkkaarloog ñi nga jiital, nga xam ne ñoo la jiital, nga waxtaan ak ñoom, mooy tax booy dem ñu xam foo jëm. Bari na koy jàmbat ci ay rakkam te fi mu ne nii ñàkk a waxtaan ak ñoom, ñàkk xam fu muy teg tànkam moo ndax xamuñu foo jëm, nuñ lay toppee. Sëñ Moussa daa waxoon ñi bokk suñu lépp lu may def danaa leen ko wax, fu ma jëmit danaa leen ko wax, lu ngeen am danaa leen ko bàyyee, te lépp lu ma am danaa ko bokk ak yéen. Ñii noonu rek la ñu àndewoon. Nga gis ni sëñ Bay nit ku woyof la, ndax bàyyi na fee ab juddoom, bàyyi fee barkeem ak baatinam muy toppee, te loolu yombut, muy woyof ak ku mën a muñ itam. Ndax loolu it fu mu toll boo ko defee nit ñi duñ la ca bàyyi, danañ la gis ci pet ni la da ngaa ñàkk fayda, yéen a bokk bàyyi, gënu la ndey yi nangam ak nangam, yooyu yëpp li fekk yaa ngi koy dégg la nga bëgg a def doo ko def. Kon ku nangoo muñ la, mooy yooyu yëpp da koy wanaa su ndax moom xam na li mu bëgg. Doon nit ku yaatu itam, yaatu lool, mooy xajoo ñëpp, xajoo ñëpp, nga yaatal leen seen biir, xajoo leen, doo ca xàmmee ab soppe akum noonu. Wut Yàlla daa jafe de lool, wut Yàlla ak a jafe. Sëñ Ablaye Lo daa laajoon sëñ Cheikh ni ko ndax ngërëmal Yàlla mënees na koo am? Mu ni ko waaw. Mu ni ko nuñ koy amee? Mu ni ko da ngay jël alal ji nga gën a bëgg di ko jox noonu boo xam te Yàlla tax, noonu boo xam ne xam nga ni sab noonu nga jël sa alal di ko jox te Yàlla tax, ak a jafe.
Moo tax mag ñi xajoo woon ñëpp. Doonoon ay tab itam mooy mosuñoo dencal suba dara. Lépp lu ñu am delloo nañ ko ci toolub Yàlla bi. Lépp lu ñu am rek delloo nañ ko ci toolu suñu borom. Ndax lan mooy adduna ñoom benn fan lañ ko jàppe woon, benn. Te da ngay dégg mag ñi naa la adduna ñetti fan la, démb la ak tey ak suba. Démb wees na, démb moom du del si waat, wees na. Tey rek a fi nekk, suba xamagoo nu muy dikke, mënoo koo fàggu. Moo tax ñoom tey rek ci lañ amoon soxla, nañ fexe ba tey jag rek. Loolu taxoon seenu dund simple, moo taxoon seenu dund woyof, waaye xam guñ xam adduna moo taxoon ñu doxee ci noonu. Parce que adduna mag ñi dañuy wax ne adduna dee su ko yanu, boo ko yanoo da lay jot, te boo ko waccee mu alag la. Moo tax adduna da nga koy góof rek di dox ak moom, boo toqee teg ko ci suuf, boo noppaloo jëlaat. Noonu rek la ko mag ñi doon dunde, ñoom noonu lañ doon dunde. Nit ñu lewet lañu itam, lewet domm mooy ku nekk ak ñoom, képp ku nekk ak ñoom mën ngaa bañ a xam seenu tàngoor ak seenu naqari deret, lu dul ni dangaa toroxal as gor wala nga gàkkal derub diine. Loolu daal amuñu ci maslamu. Ñu déggoon ndigal yi itam, dégg ndigal lool lool, fonkante it ci seen biir. Loolu moo tax sëñ Bay lim sañ ci njabootu sëñ Modou mu sañoon ko ci, mooy borom njaboot gi moo ko ci may lim ko ci may, mooy dañoo bokk jikko, bokk bëgg lu baax di ko wut, mu yaatal ko ñoom. Nun suñ jamono ji lu nit jege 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 ab jàmbur ngay doon ci njabootam, jàmbur. Léeg-léeg nga gis ñaar ñu bokk kër, bokk benn ndey wala bokk benn baay wala ñu bokk ndey ak baay, ñoom ñaar ñëpp ñu am njaboot, nga gis ci kii sarak ji njabootam màgg ba xëy mënal seen bopp, te mënuñoo wàññi ci seeni seet benn kiloot boo leen mës a jëndal, ba pare nga bëgg leen a yilif. Mënta ne. Mag ñi seen lépp benn la woon. Seenub jataay it képp koo xamante ne ni wëllëre waajur la woon te amoonub cër ci jataay bi, sëñ Adama ne jox nañ la ko, mooy jame ci lépp. Waaye teewul nag seen pas-pas ñu di ko sàmm, mooy fas yéene doon jaamu Yàlla yu nangu ak njaam, doon ab jullit yu rafetal seenu jullit, doon taalibe Sëñ Tuubaa yu ko gëm te wóolu. Moo tax bi leen sëñ Moussa wane gannaaw, ñu laxasaayu ànd ak sëñ Cheikh, ñoo ko mag, ñoo ko ëppi at, mënta dee ñu doon taalibe Sëñ Tuubaa, waaye mënuñoo ñàkk kilifa, dañ ko mënta ñàkk, moo tax ñu def ko muy seen kilifa. Ba sëñ Mat Sall bu daan siyaare ji sax de, bu xëyee di dajale addiya yi fi mu toog ba lem ko ba ngëb ko, ku ko mën a nuyooti càmmoñ la lay jox, waaye loxo ndijoor moom diitu ko bekkar ñi te jox ko sëñ Cheikh Ba. Yooyu itam li muy tegtale rek mooy seen kilifa da leen a doy. Bokk yi nanu fonk sunu kilifa yi, fonk sunu waajur yi, te fonkante ci sunu biir te bàyyante xel. Dafa mel ni mbokkum géwél moo xam ne daa dem France, dugg saxaar, première classe la dugg. Mais mi ngi toog ak benn tubaab boo xamante ne ni tubaab bi ci mi ngi wuuf ab xajam, muur ko mbàjj mu seer. Nee na sama xel li mu njëkk a dem mooy bu ma delloo Sénégal danaa fonk sama kilifa, ndax xaj bi moom fii mu ne du palaasam, am kilifaa ko fi indi waaye fii du palaasam. Loola rek la ca jànge, mooy nit day fonk kilifa te bàyyi ko xel. Loolu dana tax li nu mag ñi bàyyeel nu man koo sàmm, dana tax itam nun ci suñ biir nu mën a ànd te du nu worante. Te loolu mag ñi jàngale nañ ko, bu dul benn du ñaare. Kilifa newul ci ay at, suñ boroom a koy tànn jiital ko, nu nangul ko ànd ak moom di liggéey. Waaye lu waay amee ca liggéey ba nag yaa ko moom. Wa anna laysa lil insani illa ma shaa wa anna sa'yahu sawfa yura. Lu suñ boroom wax, man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Su ko defee nag ñi nga xamante ne nii seen yaakaar daa ne ci biir kër gi, ñoom it ñu fedd liwaat seenug laxasaay, xam ne lañ doon soxla ci sëñ Aadama ba léegi mi ngi fi. Waxoon naa ni àdduna li fiy jariñ kenn du ko fi jëlee, Mag ñi lañ amee ca liggéey ba lañ yóbbu, waaye jumtukaay yi ñu doon liggéey mi ngi fi. Te bokk yi ndaa nag amul ndox, ndoxum teen la yor. Ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Bokk yi fi nekk wuutu fi seen waajur yi, nekk ca kanamu mbooloo ma di digle la waajur yi daan digle, di tere la waajur yi daan tere. Su ngeen leen joxee ñu booleeg lañ am dem dugal ci yoonu Yàlla, ku leen xeeb ba jël leen fi doo am dara. Ab taalibe bi nag war naa doon ñett ci kër sëriñam: war naa doon pàkk, war naa doon ak ron, war naa doon guy. Pàkk du tuxu, pàkk boo xamoon ci barab ba léegi ma nga fa. Pàkk du tuxu. Ñàkk xam dara ak ñàkk xam li ñuy wut moo tax wartu wartu ji bari. Léeg-léeg nga dégg taalibe bi muy siyaar barab sàngam ba mu yàgg dégg toog fa léegi mu naa la léegi maa ngi barab sàngam. La la fa tuxal, su fekkente ne ni loolu moo lay tuxal, da nga tuxuwaat. Muy siggil ndigaale, bu fekkee loolaa lay tuxal, da nga tuxuwaat. Te bari na ñoo xamante ni loolu dong nga leen tuxal, mooy kama àndaloon dem na, léegi damay seetaat feneen fu ma ne yooyu.
Di liggéey ba bi mu waree wuutu njaboot gi, liggéeyu jumaa ji taxaw, Cheikh Mouhamadou Moustapha yeewi ko, mu door a dellusi ci dëkk bi. Moom Cheikh Modou Sall moomi nekkoon koo xam ne itam wëlërante woon ak Serigne Cheikh Fatma, waaye jaxasoo watam itam ak Serigne Modou Awa Balla mi nga xam ne boobu mooy xalifa maam Thierno Ibra Fati. Ba lépp lu mu daan liggéeylu, dafa daan wax ni bu fi Mat Sall nekkee sama liggéey du taxaw, ndax amoon yaakaar ci moom. Waaye sëriñ bi itam jàppoon ko lool nag, ndax kóllëre ga, waaye itam ndigal lu ko ci sëriñam ba Cheikh Mouhamadoul Moustapha joxoon. Mu nekke noonu moom Cheikh Modou ba ni mu wuyjee boromam 1990. Mu nekkoon taalibe, nekkoon as gor, nekkoon ab jullit, waaye doon fajkatu aajo itam nag. Di bayit wi Sëriñ Tuubaa di wax ne saa nafin bila dararin, njariñ lu àndul ak lor, ndax dañ daan wax ni Cheikh Mohamadou jariñ na ma, waaye Cheikh Mohamadou lor na ma, doo ko dégg mukk. Mu nekkoon koo xam ne ku daan dimbalee la, ku yërëmoon njaboot gi la itam. Irham jami alwara yaa hadiyan rara itam gëmee nañ ko ci moom, ndax ku yërëmoon mbindeef yépp la, ba ci jur gi mu yoroon ci këram it daf leen a yërëmoon, yërëm ay taalibeem, yërëm ay dëkkandoom, ba ku jaaxle ñëw ci moom mu faj saajo. Waaw, Cheikh Mohamadou ak njabootuk sëñ Adama neex naa waxtaane, ndax day ku am xam-xam, di asgor te di ko tabe ci daraja, ndax ñi ko njëkk a wuutu baayam sëñ Adama muy ku mel ni Serigne Cheikh Dior, toppoon na ko lool, déggal ko, ba ci Serigne Xutbu mi nga xam ne bi Serigne Cheikh Dior génnee àddina moom moo ko wuutuwaat, toppoon na ko lool. Waaye bi nga xam ne Serigne Xawsu nekk na Kajoor, Serigne Xawsoo ko wax ne ko nekkal ci njaboot gi. Kon buñ bennoowut woon, bëggul woon ay magam, mag ya duñ ko doyloo ba jiital ko ci lépp. Waaye bi mu doonee xalifa itam delloo na loolu ak ay rakam, ndax jël na Serigne Bay Sall mii ñu duppee bis bi taf ci wetam, ba Serigne Bay moo jiite woon dong yëpp, jiite rakk yëpp, jiite mbokk yëpp, jiite dëkkandoo yëpp itam. Dëkk bii nekk na fi Serigne Bay di fi dawal, te moom mooy borom dëkk bi. Loolu boo wóoluwut sa rakk doo ko def. Serigne Bay moo jël ay doomam yóbbu daara, jël ay sëtam muy ñun ñi, gannaaw Yàlla tarbiye bi ñu tarbiye daara sëñ Bay ñu yóbbu. Mas na maa wax moom sëñ Bay ni ma ku yóbbu baay daara yóbbu doom daara mën a noppalu nag, li ci des yéen a war a yóbboo, waaye man noppalu laa, noppaloo ma dese. Te loolu li ko waral mooy daje gum daje woon ak déggal gum déggaloon sëñ Modou ak bennoo guñ bennoo woon, tax na mu mën a sañ ci fekk ak njabootam toog mu jël ko yóbbu ci àll ba mu tarbiye ci. Kon loolu itam sant nañ ko ci bu baax ci taxawaayam bu rafet, ci noonu mu doon def muy bennoo gum bennoo woon ak ay rakkam. Moom sëñ Modou moo fekk sëñ Abdou Sall mii di rakkam, mu nekkoon kër ndijaayam, mu ne ko ñibbisil ci sa tooli baay yi, sa baay bay bàyyi na fi suuf si yaatu, saa boo bëggee bay bay ci, soo bëggee dëkk dëkk. Mu ne ko fee ma nekk yaatu na, mu ne ko bis dina ñëw mu xat, ndax bu sa ndijaay faatoo ay doomam soxla suuf sa, te fii suuf si kenn du la ko tere. Loolu ku yaatuwut ci daraja, ku tabewul, ku yërëmut say rakk doo ko def, te loolu def na ko ci sëñ Abdou. Sant nañ ko bu baax. Diggante sëñ Modou ak xam-xam itam lu neex a waxtaane la, ndax sëñ Modou bi mu fi jógee daa yàggul, 1990 la. Waaye sëñ Modou dafa jàng alxuraan ba wàcce, Bind kaamil bu rafet. Kaamil ba Serigne Touba la ko jox. Bi mu ko joxee waajuram, bi muy laxasu di siyaare ji sëñ Touba, dañu ko yëtaale ko, ndax sëñ Touba alxuraan rek nga ko mën a siyaaree mu bég. Wàllu xam-xam itam fii ci Kajoor gi, ku ne ñëw na fa di miraas, waaye miraas muñ fa miraas tas nañ ko, waaye sëñ Mat Sàll ñëw na fa miraas, kenn tasul ba ñu bari doyloo woon nañ ko ci miraas ndax xam-xam. Bu dee wàllu fiq da cee géeju woon lool, bu dee tasuuf da cee géeju woon lool, bu dee xam-xam bépp boo xam ne nit dana ko war a xam, sëñ Moodu da koo xam lu ba dikk lool door a mën a jaxasoo doomu aadama yi. Ndax dafa waxoon ne ab sëriñ jàng rek ko war. Da daan wax ne ab sëriñ jàng rek ko war, waaye téere bi Yàlla bii bu leen ko bàyyi ginnaaw, dee leen njëkk a jàng alxuraan. Bu ngeen jàngee alxuraan ba pare door a wuti leen beneen xam-xam, waaye xam-xam moom na ci alxuraan jiitu ba pare. Ba tax na moom day ak njabootam sax ci la leen daan xirtal, kum ci yóbbu ngay tarbiye ji, da ngay jàng alxuraan ba pare door a dem tarbiye ji. Kon sëñ Moodu ak xam-xam moom lu yaatu la, ndax ñu bari daan nañ ñëw di tëralu si ci moom fii ci këram gi, waaye ñu bari it daan nañ ko laaj ci wàllu miraas, te miraas dafa jafe lool. Ñu bari it daan nañ ko laaj seen wàllu diine, muy wàllu fiq, ndax daf ko xamoon lool moom sëñ Moodu. Amu ci benn téere boo xam ne daan nga ko gàddu ñëw ci moom mu naan la xaaral ba suba wala déet. Fi mu sukk itam, fi mu soonu ci akasa gi ci buntu këram la daan toog di la firil téere bi nga soxla bi ngay firil. Kon loola itam mën nañ ci wax lu baree baree bari, ndax nit ku am xam-xam la, nit ku doylu la woon itam, nit ku fonkoon xam-xam la moom sëñ Moodu.
Xam naa fi ñu jeexalee mooy relation ak mag ñi nga xam ne ñoo ko wër.
Waaw, sëñ Moodu relation ak ñi ko wër ci tund wi dañ ciy jiital maam Thierno Ibra Fati, ndax defoon na ko baay, def ko ab sëriñ. Jàkk ji mu rëdd, maam Thierno fanaan na fi 15 fan, ndax néegu sëñ Adama woon. Waaye dañu fu maam Thierno ak sëñ Adama doon fanaan jaadootut nit di fa fanaan lu dul ni nañ ko def néegu Yàlla. Loolu moo waral mu jël jàkk ji def ko néegu Yàlla. Kon jàkk ji néeg bu maam Thierno fanaan 15 fan la, te la tax mu fanaan fi mooy da doon bojjal sëñ Touba dugub dun liggéeyal sëñ Touba fii. Foofu lañ tekkee laxasaay gi ak laxasaayam takkal sëñ Modou Awa Balla moom sëñ Touba, ndax sëñ Modou Awa Balla saako yi dafa jeex, mu dem njaareem di ko wuti. Ba mu demee njaareem di wuti ay saako, sëñ Modou, sëñ Touba ne ko: "Ana sa waajur?" Mu ne ko: "Ma nga ca tool ya di bojj." Mu bindub leetar ni ko: "Tekkil sa laxasaay gi, takkal sëñ Modou Awa Balla." Ni ko: "Jañ ak ñoddi defal naa la ko Thierno Ibra Fati, fii la ko defale." Kon relation bu rafet mënta weesu loolu. Soo demee ci Masar Diop gi, noonu la mel ak ñoom. Bu dee dëkk yi nag, baayam moo ko goroon, muy Jolofet ak Jabarki gii. Bu dee Cëwen gii, ab taalibeem Mamour Thiaw moo fi dëkkoon, moo ko gor. Su dee yaari Dakar, diggam ak sëñ Cheikh Khady mën nañ ci wax lu bari. Waaye bu dee Karathie, Serigne Bass Astulo mësul jóge Karathie mukk jëm xëy jëm daaru dafa yendu ji te jaarut fii ci buntu kër sëñ Mat Sall. Man 20 ci sëñ Basiru laa ko xamee, ndax moo daan def bu fi jaaree ñu ne ma: "Basiru, kaay nuyu sëñ Bas." Ma ñëw, mu fob loxoom teg sama bopp, yëkkati 20 jox ma. Kon relation bu rafet mënta weesu loolu. Mës ta jóge daaru itam jëm Karathie te jaaru fi. Soo jëmee kër sëñ Matar Lo gi, noonu la meloon ak ñoom. Sëñ Moustapha Baara Tawfeex xam nañ ko, mbaraakan gi itam xam na bu baax seen relation ak digganteem ak ñoom. Waaye nag digganteem ak sëñ Modou Awa Balla dafa mel ni daa gën a fës, ndax li tax mooy sëñ Modou Awa Balla bi mu nekkee ci xilaaf ak maam Thierno gi daf koo doyloo woon ni ko sëñ Modou Moustapha doyloo woon, doyloo ko itam ni ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma doyloo woon. Loolu moo waraloon seen diggante ak seen relation rafetoon lool. Kon sëñ Mat Sall jëmm la woon joo xam ne daal ndaw tardeel mën na ko tardeel ci àll, mag mën ko tardeel ci àll, ndax jëmmi doomu aadama rek la xam. Moom da daan wax ni nit la fekk bopp baa ngi féete kaw, tànk yi féete suuf rek, doomu aadama la. Koo mën a doon bu ñëwee na la jox ay yitteem. Waaye nag boo xësee sant Mbàkke, boo ñëwee ci kër gi yaa di sangam ba nga fiy jóge. Moom da daan wax ne fu ngeen gisee ko sant Mbàkke mooy seenub sang, yéen doon leen mbaam ba keroog ngeen koy noppee gis. Looloo tax sëñ Moustapha, sëñ Blaat Baara yoroon na doomam, waaye doomam jooju sant Sall sax bu ma saani ñëw danaan ko: "Toogal ci kaw, yaay sunub sëriñ," ndax ku sant Mbàkke la yor. Sëtam bi mu ci am bu ko daan gis da daan wàcc toog ci suuf. Su daan ñibbi boo amul lu mu ko jox day yeewi aw fas jox ko ko addiya. Kon seen diggante diggam ak mag ñi moom rafet na lool, rawatina nag sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mi di sëriñam, ndax néeg bii ci ginnaaw néegam sëñ Cheikh Gaynde Fatma fanaan na fi ba tàyyi. To dëkk bi sëñ Cheikh miin na ko lool.
Moo tax tey itam njabootam bari nañ fi lool, wax dëgg Yàlla. Sun xel dal na, sun yaakaar dolliku na. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Seen liggéey rafet na. Ñu ngi ñaan itam yàlla na bokk ci télé yi gën ci télé yi, yàlla na bokk ci télé yi sut ci télé yi. Ay ndaw bu ne liggéey te yaakaar seenu ñaq, soo leen ñaanalee rek ñu jëm kanam. Te rafet nañ njort ci ne dëkk bii de 1914 bi fi sëñ Adama yi ñëw, ndigalul maam Thierno ko fi indi. Kon bu ngeen jógee daaru ñëw di fi def lii, lu ngeen ñaan maam, ndax li ko waral mooy maam Thierno dëkk bi daa metti ñaari yoon, benn ba daa tàkk, bi ci desit maral wa daa metti. Bi mu mujjee tàkk nag, bi mu ñëwee ci sëñ Ada, sëñ Touba wax ko ko, sëñ Touba dañu ko ñama daroon ba may sañ ci Touba, bu ñu la daree sa dëkk du gent mukk. Mu ne ko ña ñenn ña dégg fa, mu ne ko Adama Sall demal wéttali ji Thierno bi Fati. Bi mu ñëwee def ko ni def ma ci mbaqas am ne li waral fii itam, li waral turu ndangu wi Daaru Sall la tudd, waaye tur xur wi moo tudd ndangu, ndax ku fi masa bay mbaa nga fanaan fi faatu. Sëñ Adama bi mu ñëwee dafa gor daal di dëkk, ay taalibeem dëkk. Dëkk na fi 1914 ba 1926 fi la nekk, te dëkk bi rek 1914 ba léegi géntut. Kon defe naa la ñu waxoon wax ja teggiku na. Kon ndigalul sëñ Touba rek am solo, ndigalul maam Thierno Ibra Faty rek am solo, te yéen a ngi ci.
Mor Mbàkke Lo ma daan li xaamal Cerno, mool daal di faatu jotaale far Cerno. Keroog la Cerno woolu maam Masuugi ca saate mooy bay Matar Masuugi, boroomi jinne la ku mën lasraar la, mu listixaaral ko bana ko tabaar ga, ne ko danga dëkke ci ngirum jinni, toxul te dem fa guy ga bul fi sonni. Ca mooma la toxu dem guy ngura, sanc fa ab dëkkam saxal fa góor. Sax na fa yetti at si kër say jolli, mu bënn fam naanu mu daldi golli. Seex Bamba daldi Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Seex Bamba daldi yónni Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur, jox ko fa ay leetar yu ànd ak sernu, tàggale ko balaa fegal ko sernu, ne ko nga sanc fa ñu naa guy tak, tudde ko daaru foofa naan dun tàggoo, te sakk fam naanu te yeesal diini, te xam ne maa ngi daal di ñëw fil iini. Boole na ko keroog yére barkeelu, ne ko begel da dee nga kiilu, jox ko fa leetar yu baal waa kër ga, ne ko na leen yebal ñu dem di tarka, ku nekk moo ko ko Yàlla booleel, jarul ñu fee limal du Yàlla xooleel. Ku ne mu nekk nanga ko jox ab téeméer, bala nga ko yëgal mu yóbbu loo mer. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Mu ne yoral ma soxna Fatima du maam, ngir la mu yoral fi mucc xam ne man daam. Su dee lu góor Basiiru lañ koy tudde, su dee jigéen maam Cerno tudde xaddi. Ba mu delsee lañu amaatum xaddi, ma faatoo Njurbel ku la xaar du xaddi. Xerawlu leen ma wax gannaaw Seex Bamba, na Cerno def njaboot gaak dëkkam ba. Moo yaa gannaaw te sedd mbootu, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Moo yaa ginnaaw te sedd mbootaay, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Ku weddi laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Am na fa kër gi yetti at di sancaat, at mu taxaw mu lank Ceerno lankaat. Réew mi féewale murid yaak Ceerno, Seex Moodu Ndumbe naa koy ay gouverneur. Ba ñu jullee korong bisub talaata, ba ñu jullee korong bisub talaata, ñu yot ko gan nga Ceerno du la talaata. Seex Moodu Xabaat mën naa ab xalifa ci darajaay maam Ceerno may xalifa. Seex Bamba woy ab dénk yónnee Ceerno, ne ko nga waar bi ndéef ni yaa moom xarnu. Wa ansirina sela dénkoon Ceerno, ji waxe piiru Yàlla na Bamba Ceerno. Ma far la wax xasida ga ak araf ya, nga xam na Bamba jox na Ceerno yëf ya.
Wasiyatun tukassiru al-ataaya li kulli man yajtanibu al-xataaya. Uzika bil ilmi wa bil ahmaali ma ataadu bi ala al-kamaali. Nazif.